Waa Parcelles lañ la xamee. Man Parcelles laa la mas a xam. Te fa nga mas a nekk di supporter. Ñi xamee la ci Modou Lo. Mais li gën a am importance laay wax jamono ji, dama gis ñu bari di la clash, ñaar di la clash. Ay nit ñoo xam ne nii dama leen di seetaan ci seeni vidéo, ñiy wax ci yow, parfois duñ la tudd, mais bu ñu waxee dañuy mel ni yow la, parce que bu ñu waxee borom sikkin bi tey def micro bi, man la ñuy waxal. Donc te làmmiñ bi tax man la ñuy waxal bu boobaa. Mais bu dee yow, bu ñu la waxee, dañu xam ne benn xale boo xam ne nii moo tëgg combat bi te passé la dëkk te muy promoteur, bu boobaa yow la ñuy waxal, ñëpp xam nañ kon yow la da nga tëgg benn combat. Am ñoo xam ne nii dañ leen ni damay gis ne dañuy wax di la tudd, di wax ci yow yoo xam ne nii kenn xamul ndax dëgg loolu dëgg. Def naa yooyu dégg gis nga ko. Ñooñu di wax ci yow, est-ce que la ñuy wax dëgg la wala ak nu mu demee?
Waaw, comme ni nga wax rek, àdduna dafa nekk loo xam ne lu ñu naan lu sotti lu nekk rek day am borom. Tey nit ndaw di nga commencé ci dara. Li nga nekk dañ koy ñàkkal fayda. Naan la lii du dox, doo yegg fenn, doo avancé. Maanaam ñenn ñi sax dañ lay reetaan. Léegi ñi lay wax loolu, yow nga am ngëm-ngëm, bis boo demee ba yegg yenn niveau yi, ñoom ñooy jàll, ñoom ñooy nekk sa ginnaaw di jël ay xeer di la sànni, lu ñaaw lu ñu xam waxal la, lu bon lu ñu xam waxal la, pour décourager loola. Léegi nag yow yaay am ngëm-ngëm ne bul bañ ne nit ki man mën nga ma sédd ci gaalu xaj, waaye doo ma ci fekk man ma ci lekk. Man bañuma ku ma waxal dara, waaye li nga may waxal, buñ la waxoon ne la indil preuve yi nga am milliard, yow doo nekk milliardaire ci àdduna. Nit ku nekk loolu rek moo war a nekk sa objectif. Bul bañ ku la waxal dara ci àdduna, waaye liñ lay waxal fexeel ba suñ ne ku indi lii da nga am milliard, kenn du ci nekk milliardaire. Kon man ngëm-ngëm boobu laa am. Maanaam bañu moo ñu waxal ma, waaye liñ may waxal man du man te duñ ma ci fekk. Te amul koo mën a indi ci àdduna ne ko li ngay waxal, li ngay wax ci nit wala li ngay wax kii nii, indi preuve yi mu indil la ko. Léegi nag loolu day wane ne fii ci Sénégal réew mi moo toll foofu.
Am na ku ñu wooyee
bari bari bari.
Am na ku ñuy wooyee El Hadj Diouf. Parce que man damay tudd tur. Gis naa mu wax ci yow ay wax jëmale ko ci yow. Wax yooyu mu wax noonu, ku ko gis, ku ko dégg, day mel ni bon, ku ko dégg bu fekkee yaa ko def, wax dëgg Yàlla, loolu day mel ni lu doy waar. El Hadj Diouf, wax jooju muy wax jëmale ci yow, dafa da nga am problème ak moom wala lan?
Non, amu ak moom problème, ndax bokkuñu ñuy liggéey, bokkuñ fu ñu nekk. Nekkuñu génération, nekkuñu ay àndandoor, bokkuñu sax jamono. Nit bu la magee lu mat 30 ans wala lu ko jege rek, kooku yaa moom nekku leen ay xarit, nekku leen ay àndandoor.
Muy dëgg.
Kon am na ñoo xam ne ñu tey dañu reeree seen ndékki. Xam nga nit bu reeree ndékkeem, bu nit ñi xëyee di ndékki nag da ngay mer.
Yaa ngi tooñ de.
Nga war a ndékki.
Wala wax.
Li nga war a ndékkee suba, boo ko reeree ci guddi gi, bu sa morom xëyee di ndékki, après yow ñi ngay def mooy boo amee suuf sax da ngay sot, da ngay tibb suuf sotti ci ndékki li pour kenn du ndékki. Loolu moom mook jamono ñoo ànd. Waaye am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, luñ ma mën a wax ci àdduna dama leen di baal. Duñ ma mën a wax rek, du ma ak ñoom, du ma leen tontu, dama leen di baal. Wax dëgg, du ma tontu wante ñoom. Mais damay sant Yàlla ba ma bokkee ci ndaw yi nga xam ne ci réew mi, wala ma bokk ci ndaw yi nga xam ne ci parcelle, nit dina la magee 30 ans génn di la sànni ay xeer wala di la classe.
Ma gis ne jàmbaar, mën nañoo wax ne pour direct jàmbaar dafa tas.
Ah, wax dëgg Yàlla, bokkuma fa si structure boobu, te bu tasee tamit awma ci lu leer daal, ndax nit ki tamit Xam ne nii bokkoo fa, bu tasee mënoo xam ndax tas na wala tasul. Man daal production bi nga xam ne.
Waaye Waaye ñaka moom Jamaïcain, ñaka moom jubo, da ngaa nekkoon ak ñoom ci jàmm, mais jamono ji ñëpp wax nañ ne nekkoo ci ñoom jàmm, parce que ñëpp dégg nañ ne wax ji. Donc yow xam nga ci dara, bu fekkee passé la nga dëkk, xam nga li xew ci jàmbaar.
Waaw, non, comme ñëpp rek, comme ni ko Sénégalais yëpp jotee rek, xam nga tey.
Non, nu ko Sénégal nu ko Sénégal yi jotee mënuñ ko jot, parce que yow ci biir nga nekk.
Xam nga yow sama grand nga. Maag yow ñëpp xam nañ ne am nañ jàmm, am nañu relation. Ba sa groupe bi nga créé, say doom nekk ci te man nekkuma ci. Bu fa problème amee wala mu tas, soo ma ko waxul, ku nekk ci groupe bi waxuma ko, mënuma koo xam. Maanaam ni ko nit ñi di déggee rek, noonu laa ko déggee.
Waaw, sa problème ak da nga xam ku ñuy wooyee Mansour Ba?
Bien sûr, xam naa ko, comme nu ko Sénégalais yëpp xamee, waaye man xam naa ko bu baax a baax.
Waaw, parce que damay dégg ñu bari nee na yow yaa ngi ñoom da ngeen a nekkoon. Instant yi ñëpp nee nañ, ñu ci bari dañuy wax ne yéen jubootu leen. Yow dem nga ba fi mu toll nii fréquenté woo sax këram léegi. Et ngeen dëkk Parcelle, am ñuy wax lu bari tey sa digganteeg promoteur boobu ñuy wooyee Mansour Ba, lan la lu xew?
Waaw, non, dara xewul. Man Jamaïcain moom, comme li may wax rek, Yàlla mooy dogal ànd, Yàlla mooy jeexal ànd. Bëñ ak làmmeñ sax léeg-léeg ñu dëkk, bëñ ak làmmeñ sax léeg-léeg ñu laale ñu kii moom, léeg-léeg yenn problème yi du mënu ñàkk seen diggante. Ba man, comme ni nga wax, aw ma ak moom problème, te man jàpp naa ne moom amul ak man. Loolu laa jàpp, aw ma kenn problème, wax dëgg Yàlla. Ndax problème dafa am ñaar yu koy waral. Problème dafa am li koy waral, mooy man ma tooñ la wala yow nga tooñ ma.
Waaw, mais nga
ma def la.
Mais boo demee Moo mais boo demoon ba ñëpp xam seen diggante yéen ñaar, ñëpp xam ko, nga dem ba yow toog nga ne yow dootoo demati ci kër gi, parce que man dégg naa wax yi, yow nga ne yow dootoo duggati ci kër ga ndax duggutoo fa.
la wala yow nga def.
Kon am na lu ko waral.
Waaw, xam nga, comme li may wax rek mooy jamono bu neexee ñëpp mën nañ di demalante di dikkalante. Bu jamono bu naqadee, ku ci nekk mën nga toog sa kër. Xam nga tey Sénégal toll na benn jamono ñëpp dañ doon demalante di ñëwalante, bàyyi bi Covid bi ñëwee ba jàngoro feebar am, wàllante jàngoro bi am, ku ci nekk na nga toog sa kër. Xaj na tamit noonu la rek, jamono day neex ñuy demalante, mu naqari nag ku nekk nga toog sa kër ba jamono neex. Loolu la, waaye man ma awma kenn problème, wax dëgg Yàlla.
Kon dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg a xam yow exactement ci jamono ji, yow ak moom ki nga xam ne nii mooy ba, parce que am na koo xam ne nii dama ko dégg mu wax ak man, mu ne ma, mu ne Jamaïcain nekkatul ak saawaay ndax lim doon promoteur taraw la, yow nga njëkk ko fa, moom mu ñëw mujjee raw la. Moo tax fi mu toll nii instant yi nga am benn en boo am jëmale ko ci moom te defu la dara.
Waaw, xaj na ki wax loolu moom xelam moo toll foofu ak xalaatam. Man jàpp naa ne ci àdduna sama benn morom rawuma. Ndax nit boo amee nit ñi am ak ñëpp jàmm, am wér, am wérle, kenn rawu la ci àdduna. Te am na ñoo xam ne nag Yàlla bindeewu leen xolu kiñaan wala xolu soxor ba ñuy jàpp ne nit daf leen raw ba ñu koy soxore. Àdduna kenn rawul kenn. Àdduna ni ko sunu borom tëggee mooy ñii dañ lay dimbale, ñoom ñeneen di leen di dimbale. Àdduna noonu la mos a doxee. Tey yow boo ma tenee ba may dimbale, am na keneen ku la tenee di la dimbale. Noonu la àdduna di mus a doxee. Moo tax kenn rawul kenn. Mbooloo muy wër garab la rek. Boo fekkewul départ bi, munoo xam ko jiitu. Te nag li ñu jàppee raw ci àdduna, loolu du raw. Man fexe naa, déggoo li ma la wax, li ma Yàlla defal ci làmb, neew na ñu bari ñoo xam ne Yàlla defalu leen ko. Tey man man maay benn jeune boo xam ne ci làmb
Waaw, mais
Matière boo ma laal, mun naa la ci wax xalaat boo xam ne buñ ci sukkandikoo làmb doxee ci dox. Kon li raw nit mooy métier mi ngeen nekk, nga ëpp ko ci xam-xam, ëpp ko ci crédibilité, ëpp ko ci ay relation. Ma jàpp ne mooy raw. Te làmb ji ñu nekk tey, boo génnoon nation ci biir réew mi ak bitim réew, boo defoon micro trottoir, amul benn promoteur boo naan boo munoo laajte cinq promoteur te man du ma ci bokk. Kon man làmb kenn rawuma ci. Wax loolu nag, xam ne xelam lay waxee rek ak xalaatam.
Jamaïcain kii wax ne Jamaïcain fi mu toll nii instant yi muy wax, mais dafa mel ni dafa ragal li muy wax, te ñëpp xam ne ni Parcelle jamono ji moom dafa am problème ak waa kër Mansour Ba, te man tamit loolu laa jàpp.
Non, Jamaïcain dafa ragal lu muy wax. Loolu moom ay waxu caaxaan la. Dama ne man Jamaïcain, xam nga problème man ak yow bu ñu jotee, mën nga taxaw ne yow ma maay Jamaïcain lii la la def. Man Jamaïcain ma taxaw ne man Mouhamed lii la ma def. Waaye man Jamaïcain jotewu ma kenn dara. Ku joteeg man nag, yow yaa joteeg man. Comprendre? Fii liñ fi ragal a wax amu fi. Jotewu ma kenn, maa ngi sama ruq, nekk sama liggéey, di liggéey sama liggéey.
Waaye dégg naa da ngaa dem ci waaw, mais nit koo xam ne da ngaa dem ci këram, nga mujjee faa génne, xaw ma dañ la faa dàq wala yaa fa génne, dootoo fa demati. Te tamit loolu dégg naa ne yow ak Papa Sow, te Papa Sow yéen ñëpp xëy xam nañ ne yéen ak moom, non, dafa leen ndànk, yow ak Papa Sow ñëpp xam nañ leen ci Jàmbaar Production. Ah, Papa Sow xamoon nañ ko ci Jàmbaar parce que moom mooy moom, xamoon nañ ko foofu. Yow xam nañ la ci Papa Sow, xamoon nañ la ci ñoom waa Jàmbaar, muy ñoom ki nga xam ne nii muy Mansour Ba. Te yow gis nañ ni da ngaa génn foofu, xaw ma dañ laa dàq ci kër gi wala yow yaa génn ne dootoo fa demati. Donc loolu am na lu xew.
Non, man moom kenn mësu taxaw jàkkaarloo man dàq ma fenn. Man damaa am kër. Yaa ngi dégg? Kon fii kuñ koo dàqee ci kër rek, ci kër lay dugg. Wax dëgg Yàlla, structure bi nga tudd noonu, man sama kanam la juddoo. Comprendre nga? Kon man sama xamante moo jiitu loolu, moo jiitu structure bi. Wax dëgg Yàlla tamit, ndax bokkuma ci nag, ndax li nga bokk mooy biñ koy créé nga am fa poste wala nga fekkee ko wala ñu wax la ko. Waaye loo xam ne biñ koy créé yow bokkoo ci, amoo ci poste, kon loolu mën nga jàpp ne bokkoo ci. Bon nag, nit ay nit bu ñu leen Yàlla boole, du structure moo ñu boole. Li ñu boole, li Yàlla def ba ñu xamante, ñu ànd ci, ñun ñëpp loolu la ñuy sàmm. Leneen ñi yëpp, Jam Production yëpp, yeneen ñi ngay dégg yëpp, ay obse la rek yoo xam ne daf ñu fekk si. Loolu warul mën a ñagasal sunu ànd, warul mën a dëgëral, warul mën a yàq sunu ànd.
Mais yéen ñëpp, yéen ñaar àndatu leen, yow ak waa Parcelles, waaye ñi nga xam ne nii moom mooy Mansour Ba bu Parcelles Assainies, àndatu leen.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla fréquenté tuñu. Loolu moom lu wér la, waaye mosuñu ànd tamit comme bokk structure wala dara, non, non, non.
Mais lu tax yéen ñaar ngeen doon promoteur ba pare te boo leen tëgg, yow dégg naa ne tëgg nga Modou Lo, te da ngaa dëggoon tëggoon Modou Lo, nga dem ba ci biir. Waaw, maa ngi dégg, maa ngi déglu.
Mottali, mottali, nga dem ba ci biir.
Da ngaa tëggoon Modou Lo et ñoom am na benn déclaration bu ma déggoon ñu wax, ñi dem ñoom ci boppam bi nga tëggee Modou Lo te ngay joxoon nga avance Modou Lo. Nga dem ba ci biir et ñoom xam nañ ne yow joxe nga avance, nga wërbatiku, ñoom ñu wërbatiku toog ne ñoom dañuy tëgg Modou Lo décembre, ñoom ñoo koy tëgg, te ñoo xam ne yow tëgg nga ko. Te ma dégg ci weewu bëy bañ leen interroger ñoom ci loolu, te yaa ngi toog, defe naa ki ma ko wax jour boobu, defe naa père ba su ma juumul nee na woon mu wax ne yow da ngaa juum, wala woon tëgg combat boobu. Est-ce que loolu lu wér la ki ma ko wax wala déet? Loolu am na.
Waaw, xam nga gars yi moom ñuy joxe information yoo xam ne man léeg-léeg doo xam fu ñu ko jëlee. Man promoteur la, yow Mohamed, yow promoteur, ñun ñaar ay xarit lañ, Yàlla boole nañu. Ñu bokk benn métier bu ñuy def. Yow bu Yàlla dogalee tey par exemple Modou Lo di bëree, yow maa nga tëgg ko.
Man ma ànd ak yow ci tëgg gi nga ko tëgg, ma fier ci. Man bis boo tëggee Modou Lo ba pare, man ma war ko tëgg, est-ce que loolu dafa war a indi problème?
Ah, loolu du problème.
Waaw, loolu du problème. Yow bu ma waree tëgg Modou Lo, yow li la war mooy nga ñëw soutenir ma, ñu ànd ci. Ba man tamit ma tëgg ko ba mu sotti.
Mansour Ba dalaa soutenir bi nga ko tëggee?
Non, du sut. Non, man tëgguma Modou Lo. Comme li nga wax ne loolu moo indi problème bi, loolu laa la bëgg a leeral. Dama ne.
Waaw.
Yow su fekkee maag yow dañuy ànd, yow nga tëgg Modou Lo, man awma ci problème. Est-ce que man su ma waree tëgg Modou Lo, problème daf ci war a am?
Déedéet.
Problème waru ci am. Kon loolu warul boole ay nit. Man Modou Lo, comme li ma la wax rek, li may wax rek tout le temps, xam nga nit dina àdduna di nga toll foo xam ne nit ki du pour xaalis moo tax nga war ko tëgg, du alal nga ciy ut, du koom-koom moo la ciy dugal, waaye dafa am loo xam ne ngëm-ngëm la ak courage mooy tax nga ciy dugg. Xam nga tey ànd boo gis rek, bu amee positif am na négatif. Yow xam nga ne làmb ji ñu nekk, mbër moo fi mën a topp di ko soutenir, di nga ci dégg lu la neex, di nga ci dégg lu la naqadi, wala boog sax li nga ciy dégg lu la naqadi moo ëpp. Yow am nga ay xarit yoo xam tey say mbokk nañ leen ko tere ne la du àndandoo, waroo ànd ak moom, bàyyi leen. Surtout nag monde làmb, boo nekkee xale di ànd ak mbërëm làmb, yow lu ne ngay dégg, mbër yi nga topp amoo jom, nangoo liggéey, doo tekki. Yow yooyu yëpp da nga koy dégg di ko dajale ba terewul yow nit ki da ngeen di ànd, bu ànd jotee, bu liggéey jotee, ku nekk nga dem liggéey.
Jamaïcain, da ngaa mas a tëgg Modou Lo, ñoom Mansour Ba mer ci, waaw wala déet?
Non, Modou Lo man musuma ko tëgg. Tëgg mooy nga boole ñaari mbër ñuy bëree. Man nag, comme li ma la wax, jëloon naa sama avance dem jox ko Modou Lo pour utal ko adversaire, boole koog mbër mu bëreeg ñu visé woon Balla Gaye numéro 2. Yàlla def affaire yi bëri coow, sottiwul, ma bëgg ko, ñeneen bëgg ko, ñu nekk Parcelle.
Ñeneen ñi nekk pa waa ñeneen ñi nekk Parcelle, ñan la? Ñan ñoo ko bëggoon?
Waaw, non, ñeneen bëgg ko mooy yeneen structure yu bu dul Jam Production. Comprendre nga? Biñ ko bëggee, xam nga affaire bi, ñun ñëpp mun nañu dem xëccoo ji. Man ak yow mun nañu bëgg ndoor benn affaire, nga jaar gauche, ma jaar droite. Bu ko Yàlla dogalee ci yow, man li ma war a def mooy dama war a nangu ne lii Yàlla moo ko dogal ci yow kat, dama war a ñëw ànd ak yow soutenir la. Bu ko Yàlla dogalee ci man, yow tamit da nga war a ne kii kat lii Yàllaa ko dogal si Jamaïcain, damay dem soutenir ko. Man affaire bi noonu laa ko gisee. Mun nañu ànd uti ñun ñëpp, waaye ku ci am rek nañ la soutenir, xam ne Yàlla moo ko dogal ci yow. Léegi nag bi ma joxee Modou Lo avance, coow li bari. Modou Lo ci boppam révisé lépp ne moom munul bëre ren, day toog noppalu, day toog noppalu, du bëre ngir situation bi ak coow li ci am. Man tamit ci noonu laa toogee sama ruqu, toog nekk ci leneen, nekk sama yoon. Ma xam ne lu Yàlla dogal ci man, su ma koy tere ba du am. Yàlla bu ma ko Yàlla ne lii du sotti ci man, mënumaa defee ay pexe ba mu am. Man foofu laa ko teg. Loolu nag, ku fekk ne ci loolu nga ma mere wala ci loolu nga ma bàyyee, loolu moom wax dëgg Yàlla jàpp naa ne nit waru ci mere nit, nit waru ci bàyyi nit, sama xalaat.
Waaw, Jamaïcain, dafa am loo xam ne nii dafa nekk, ñëpp xam ko. Gis nañ ne nag dañ cee bañ a wax wala nga ragal koo wax, parce que Jamaïcain man bi ma xam du Jamaïcain bi, parce que nit koo xam ne da ngay wax di laam-laamal, non mooy dëgg, da ngay wax di laam-laamal ci li ngay wax. Ñaar moo mën a nekk, mooy ne ñoom dañoo nekk ci dëgg, yow nga nekkoo ci dëgg, wala yow nga nekk ci dëgg ragal koo wax. C'est-à-dire li am ñëpp xam nañ ko. Defal ndànk, li am ñëpp xam nañ ko. Parce que nit ñi ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, YouTube bi liir naa ko, nit ñi ngi koy wax, te nit ñi ñu ngi lay wax. Yow nga bëgg yem ci li nga yem rek, non non, man moom awma kii, awma kaa, te loolu amut. Donc lan lañ mën a jàpp ñun? Parce que yow li ngay wax ñun jàpp amul lenn luñ ci mën a jàpp instant yi. Li ngay wax ñun jàppuñ ci dara, Parce que fi ñu toll nii waxoo fi dara loo xam ne nii mën nañ koo jàpp. Ñun ñoom li ñu wax rek lañ mën a dégg, te ñoom bu ñuy wax nag wax ju leer nañ la ñuy wax.
Non, xam nga kii, xam nga man ba tey, yaa ngi dégg, dégguma kenn ku génn. Li ma lay wax nii laay wax di si àdduna ñoo may seetaan. Amul ku mën a génn ne la Jamaïcain taxaw ci presse wala ñu dékk la micro nga ne Jamaïcain lii la def ci lu ñaaw, indi preuve teg. Amul, mënul nekk. Comprendre nga? Man damay jàpp sama njort ak sama xalaat, ndax ku la waxul ne lii la la meree wala lii la la bàyyee, bu la ko nit waxul, comprendre nga? Yow li nga jàpp ak sa njort ak sa xalaat rek, ci loolu nga mën a wax. Man damay jàpp ne Parcelle ku ma fi mere, yaa ngi dégg, wala nga bàyyi ma wala nga may sikkal, avance bi ma jox Modou Lo moo tax, bi ma ko joxoon moo tax. Te loolu amul kenn kuy, waxuma sax kuy Parcelle, kuy africain wala kuy sénégalais ku ma war a mere ci loolu, danga ma ci war a encourager. Xam nga lu tax? Su fekkee ne benn jeune dafa ñëw nekk ci benn monde, muy monde de la lutte, muy monde bi nga xam ne nag monde bu doy waar la pour xale ñëw fi réussir. Ndax lu tax? Bari na ay galgal, bari na ay xuuxal, bari na ay kuuba, comprendre nga? Kon moom su amee benn
Mais Waaw, lu waral mënatoo ci wax ji bu wax ju leer, lu tax lan la lu tax mënoo jubóog ki nga xam ne nii Parcelles Assainies la dëkk, muy Mansour Ba? Jubóowu leen, lan moo ko waral? Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga man xuloo ñaar moo koy def.
Mais waxutu leen di ñaar ñuy waxatul mooy jubóowu leen di, sama waa ji.
Waaw, non, man nag wax dëgg Yàlla maay Mohamed. Am na ñaar ñu ma lu ma am na ñaar yu nekk ci man, man góor laa. Mais nag yow maay, su fekkee ne doo wax ci man, man même bu ma amee lu ma naqadi ci yow, sama ngor mayu ma may wax ci yow. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkee nag da ngay wax ci man, man dinaa man di wax ci yow. War xam nga yow tey jox naa la cër boo xam ne question boo ma mën a posé, li ma ci mën a wax rek, li ma concerné man laay wax, li concerné keneen mënu ma ci wax.
Waaw, kon mën naa laa wax li ma mën naa la wax yi ma xam man.
Waaw, man dama ne man li ma jàpp.
Waaw, ndax man mën naa la wax li ma xam, laaj la ko.
Amul, waaw, ba ma ci laajee rek ma tontu man li ma jàpp.
Waaw, nit ki nga xam ne nii moom mooy, dégg naa kii da ngaa mas a tëgg combat tuddee ko ki nga xam ne nii tey waxu leen te doo leen wax, muy Mansour Ba.
Waaw, loolu wéer na, am na.
Bi nga ko tëggee yëkkati na 2 millions may la. Kon am na wala amul?
Non, loolu amut.
Gaa am na kenn ku ma ko wax de, nee na ma bi ñu tëggee danaa may 2 millions, Mansour Ba may na la 2 millions. Li mu wax daal, li mu wax mooy wax ji lañ wax. Dafa ne Mohamed, li ma la bëgg xamal mooy Jamaïcain ak Papa Sow, wax ji wax ju leer la wax. Dafa ne Jamaïcain ak Papa Sow duñ ay nit ñu baax. Dafa am ku ma ko wax. Ne ma duñ nekkuñ ay gor. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax Jamaïcain moomu ngay wax sa xarit la. Mansour Ba may na ko 2 millions francs CFA. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw.
J'espère maa ngi lay ziar.
Ki la wax loolu, moom moo nekkul nit ku baax. Xam nga lu tax moom moo nekkul nit ku baax? Ndax nit boo demee bay wax woo nit di ko wax lu dul dëgg rek, yow doo nit ku baax. Di wax nit loo lu amul preuve rek, doo nit ku baax.
Kon kenn mësulaa may 2 millions.
Di wax ci nit loo xam ne du dëgg, doo nit ku baax.
Kon kenn mësulaa may.
Man
Mosoo ko tëggal mu may la 2 millions.
Man rusuma nit defal ma teraanga ma taxaw wax ko.
Loolu xam naa ci dara.
Waaw, te yow même bu ma la tuddee woon làmb, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Nga jox ma yow 2 millions. Loolu mayoo ma ko, ndax su fekkee dama la tuddee làmb joo xam ne budget bi mën na 20 millions. Yaa ngi dégg? Yow boo ma joxee 2 millions, est-ce que 2 millions yooyu da nga ma koo may? Mayoo ma ko. Dafa am lu ma la defal ba nga sedd, ba mu sedd sa xol. Njukkal gi ma la delloo moom nga jéem a rattrapé, am lu jël loo jël jox ma ko. Même bu fekkoon ne lu am la, yow du loo ma may. Te rawatina bi mu amulee. Ki la wax loolu ne ko mu waat ci alxuraan ko, bu fekkee jullit la, bu dul jullit na waat ci biir wala diine bu mu gëm.
Bu fekkee ne mënul loolu, mu waat ci njabootam, ndax dina ko def? Du ko waat. Loolu amul.
Kon yow, kon tëggal nga ko, tëggal nga mu tëggal, yow tëgg nga làmb joo xam ne nii Mansour Ba nga ko tuddee, waaye Mansour Ba mosulaa may 2 millions.
Billahi lazi laa ilaha illa hu, ci live laay waxee. Làmb jooju dama ko def, séntuwuma ci dara. Dama ko def pour delloo ko njukkal, pour sagal ko. Waaye un franc bi gën a néew séntuwuma ko ci woon, te joxuñ ma ko ci. Lenn nag am na, tuddee naa la làmb. Par exemple, ñaari mbëri ñëw seet si la. Nga woo ma ne ma Mohamed mi mooy bëree ak Moussa. Ñoom nga ma tuddee, joxal ma Mohamed valeur billet 1 million, joxal ma Moussa valeur billet 1 million. Loolu su amee, ma jël samay billet jox ko ñaari mbër yooyu, ku ne ma jox la valeur billet 1 million. Boo ma joxee 2 millions, danga ma ko may wala bor nga ma fay?
Ah, man yow duma la répondre moom, wax dëgg Yàlla, loolu yow laay posé rek, yaa may tontu.
Non, léegi dama lay, pour mu leer, dama ne yow su ma la tuddee làmb, par exemple Bébé Diène ak Baye Mandione la woon. Yow nga woo ma ne ma dama bëgg Bébé Diène mu ngi ñëw ci yow, nga joxal ma ko. Bébé Diène ñëw seet si la, mook Baye Mandione ñu ñëw seet si la, yow nga ne ma joxal ma leen ñoom ñaar ku ci nekk billet 1 million. Ma jox leen ñoom ñaar ku ci nekk billet 1 million, loolu 2 millions. Boo ma joxee 2 millions yi, man nga may 2 millions yi wala mbëri nga ko may? Déggoo ma?
Dégg naa la, dégg naa la. Man dama dul tontu nag, loolu moo tax Jamaïcain.
Waaw, loolu de moom am na moom. Te loolu moom maam moom dama lay poser question, yow tam dama lay leeralal.
Waaw, mais du ma bëgguma tontu, moo tax du may tontu ci question yooyu, moo tax damay bañ rek.
Waaw, léegi ñuy seetaan xam nañ ne mbëri la ko, mbëri lañ ko may, kon loolu demul ci man. Te ci biir loolu, benn mbër bi ci biir 1 million billet yooyu nee na ma moom amul lum jëlee ay kaar ak lum toggee regroupement.
Jamaïcain, booy wax ak man nag, da ngay wax ak man, mais bul lire commentaire yi. Booy lire commentaire yi, da ngay alafal li ngay wax. Wax la ak man nii rek, bul lire commentaire.
Non, dama ne benn mbër mi ci biir loolu nee na ma moom 1 million billet yi ma ko war a jox, naa ko xaaj jox ko 500 000 billet, beneen 500 000 bi naa ko jox xaalis.
Waaw.
Man maa génnee sama poche 500 000 jox ko mbër bi ci xaalis. 500 000 billet bi ma jox ko ko billet. Waaw, loolu moom ku la expliqué loolu moom, lii moom moo ci am moom. Bu fekkee ne wax na la leneen lu dul loolu, ne ko na indi preuve.
Ok, mais Jamaïcain, tey tuddee nga nit làmb muy Mansour Ba, mu yëkkati may ko, may 1 million mbër yi, mbër yi seeti ko, mu jënd kenn ku nekk bloc billet may leen ko.
Waaw.
Tey yow tuddoo ko, waxatoog moom.
Waaw.
Dégg naa tamit ay wax yoo xam ne nii tamit ñoom seen bopp, bi nga tëggee Modou Lo, wax naa ko, bi nga joxee Modou Lo avance, ñoom tamit yow dégg nga ne ñoom tamit dañ ko bëgg, dañoo bëggoon a tëgg Modou Lo, waaw la déet?
Waaw, après dégg naa dañu bëgg a tëgg Modou Lo, loolu moom dëgg la.
Yow bi nga xamee, bi nga déggee ne ñoom dañuy bëgg a tëgg Modou Lo, te yow ñoo am ñu xam ne yow tëgg nga Modou Lo, nan la la def? Parce que dégg naa papaam sax, dégg naa ni papaam wax na la ne la da ngaa juum, waroo woon tëgg Modou Lo, da ngaa juum.
Waaw, non, man defuma dara, ndax xam nga man su ma xamee li ma booleeg yow, leneen lu ñëw man duma ko jàpp. Man suñu xamante lu jiitu làmb, làmb du ma may booleeg yow. Yow nag man nga am philosophie, yow làmb boole la ak man, waaye man li may booleeg yow man du doon làmb. Bu may ut ngay ut, dama la koy nangul, damay xam ne business la, damay uti ngay uti. Waaye man jàpp naa ne man yow Mouhamed suñu nekkee ay xarit, Ma bëgg benn affaire, yëg ne yow yaa ngi ci. Man dama ci raxasu ba mu set, bàyyi la ko. Man loolu laa gëm.
Kon ñoom bi nga xam ne ni ñoom yëgoon nañ ne da ngay lan moo lan nga yaakaar ne ñoom moo waral ñoom ñi xam ne ni yow yaa ngi tëgg, da ngay dem di leen seeti te yaa ngi si kër gi, ñoom ñu xëy di tëgg làmb, ñoom ñu dem di dox làmb jooju te xam ne yow da nga koo tëgg te ngay sa doo seeni doomu ndey. Lu tax ñi da ngeen a ñaawoo woon wala da ngeen amoon a problème wala lan?
Non, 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 ñaaw musuñu ñaaw, musuñu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Ànd bu rafet lañu ànd, ñu càgg seq ay teraanga nag, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen promoteur, kon yéen promoteurs yi noonu ngeen di defante.
Waaw, mooy li ma doon lay wax sànq, dama ne la monde làmb dafa kàkk yi milieu boo xam ne la ñu ci bari ni nga leen di jàppee duñ la ko jàppee, wala ñi ngay àndeek ñoom duñu àndeek yow noonu. Man tey li ma gëm mooy yow Mouhamed sama xarit nga. Su ma ñëwoon bëgg benn affaire, ñu ne ma Mouhamed moo ci nekk, man de du ma ko laal, du ma ci wax, sama ngor mayuma loolu. Comprendre nga? Ba am na ci ñoo xam ne Yàlla bindee na leen noo xam ne ñoom bu ñu ñëwee bëgg yow, bu ñu bëggee benn affaire, xam ne yaa ci nekk, ñoom loolu dérangé wu leen ci. Loolu nag ci ay doomu aadama la nekk, ay ñoo xam ne bokkuñu jikko quoi. Kon man lépp lu ma bëgg ñu ne ma sama nit kii moo ci nekk, damay bàyyi. Waaye nag su ma ñëwee bëgg benn affaire, kenn waxuma ne ma kii moo ci nekk wala kii moo ciy wax, ba ma avancé si, boo ci duggee fekk si ma, man du ma reculer.
Kon yow bi ñu la ci fekk see yow reculé woo.
Non, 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 man moom wax dëgg Yàlla, ñi ma xam yëpp di ma jugé, boo leen laajee ñu wax la sama jikko, man esprit gagneur laa am.
Mais mujjee woo tëgg Modou Lo, Modou Lo dafa mujjee bàyyi.
Waaw, non, ba daf non bàyyiwul bëre de, dafa bàyyi ne toog noppalu ba léegi mu ngi sama kanam. Bu ko Yàlla dogalee ci man, mun naa ko tëgg. Bu ko Yàlla dogalul tamit, damay dem xooli leneen. Ah, man borom karaw gu ñuul laa, ñàkkuma dara.